Daal di sof. Moo tax mu daan wax ne liggéey Sëñ Tuubaa ku ma ci fekk si loo ne ma ne ca ak am fulla. Moo tax mu daan wax ni sant ku la defulul dara xarab ko la. Moo tax ñi dul santaate xamuñu dara. Nee na sant ku la defulul dara xarab ko la. Moo tax bu ma saane jël rajo bi ku doon ci moom dara dana ko leeral, wax la nga def, di wone ne it liñ bëgg lii rek la, te moo tax ñuy liggéey, kon faaw ñu wax ko. Dajeeg Abdou Diouf, Sëñ Blaat. Abdou Diouf Sëñ Blaat rek la ma doon dajeel.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne ka ngay dajeel.
Ndeysaan Cheikh Makhtar Diouf wakaana aqat mi ngi lay dégg.
Waaw, ka ngay dajeel ku la ëmb fees sa dell moom nga àndal, te Abdou Diouf Sëñ Blaat da ko feesoon dell ëmb ko.
Dëgg la.
Yërëm ko nag.
Waaw, sëñ Abdou Khadir wax na ko.
Ànd ak moom.
Nee na làq, nee na Abdou Diouf mun tax fay sëñ Abdou Lahat làq na ko fa yàq yëgul.
Waaw, loolu xaw ma ko woon.
Dëgg la.
Waaye nag ci sama gisin rek.
Dëgg la.
Naa ni noonu rek la war a demee.
Dëgg la.
Yërëm ko, ànd ak moom ci yërmande, ndax soxlawuñ ku leen defal Sëñ Tuubaa dara, ndax Sëñ Tuubaa léppam mat na. Xanaa gisoo bi mu laajee milliard boobu la milliard ba sa xew di.
Sëñ Abdou Lahat.
Waaw.
Ah.
Mas ngaa dégg milliard?
Déedéet, ci moom laa ko jëkk.
Laajam boobu nag moo tax milliard bët. Jox leen ma milliard. Ci la doon waxee naa am na ñoo xam ne ay weñ sax jox nañ ma ko, mooy pièce yi weñ. Naa ma sama baay ya nekk àllaaxira. sama ndey nekk àllaaxira.
Laa ko joxee.
Loolu ba ma ko peese ay bërigo la.
Paset yi.
Moom moo daan wax ne ku dem àllaaxira am na luñ la war a def ak luñ la war a defal. Def ak defal nag bokkul. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya wa man yaati mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula.
Lay lay la.
Kooku moo bokkoon ak Serigne Saliou lu lépp te bëgg ko lool.
Dëgg la.
Serigne Saliou bëgg ko lool. Xanaa xamoon ne ku mas a cof Serigne Saliou ci Sëñ Blaat bàyyi na la.
Ah.
Ak koo mën a doon.
Dëgg, dégg naa dëgg.
Waaw, te bëgg ko lool. Li ndax Sëñ Blaat li mu defal Serigne Saliou, jël njabootam gépp jox ko, doyloo ko. Ñi ngi may dégg di. Sëñ am sam Sëñ Blaat boo waxee mu ne.
Ak sëñ Abdou Khadir.
Sëñ am sam Sëñ Blaat boo waxee mu ne. Sëñ Abdou Lahat mooy sama waajur, waaye sëñ Saliou sama sëriñ.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Lahat ne fi defar daaray kamil, ndax loolu nisirub sëñ Tuubaa la woon, nisirub sëriñ Tuubaa la woon. Foofu mu def daaray kamil moo doonoon kër sëñ Souhaïbou.
Ah, tudd nga sëñ Souhaïbou.
Ah, sëñ Souhaïbou mi nga xam ne. Sëñ Souhaïbou mi nga xam ne li tàmbalee sabisme ak suuf mokkal na ko te dalul baax.
Laa ilaha illallah.
Ndax xam nga lu ko waral?
Ah.
Daa déglu waajuram soxna Mareema Jaxate, te ab diir lañu am. Damay bañ a tudd ndax man yooyu du ma ko wax, waaye ab diir lañu am. Waaye nee na ñaari saa bàjjan ñu mu doon jàngal, nee na ci lay dégg mokkal ko, te kaw xamante ni mën naa am sax ci doonu gut ab sa pent. Mas ngaa dégg loolu?
Déedéet.
Loolu Sëñ Tuubaa ko def ci moom. Sëñ Abdou Lahat moom rakkam moom faaw mu kawe, ndax Sëñ Abdou Lahat mel noonu.
Dëgg la.
Sëriñ Abdou Lahat fonkoon na Sëriñ Fallu fonkel goo xam ne Baye Alaaji Mbay moom wax ne mas naa bëgg a fekki Sëriñ Saliou Njaareem, daamar jum war a demee am nu mu demee. Nee na da ko daan yónni Mbàkke ci am naar, mu di ko abbal daamar. Nee na mu dem ca naar ba, naar ba amul. Nee na fekk ñetti dossiers yooyu ñu ngi ci kër Sëñ Fallu. Lim na ñaari dossiers yi ñu ko moom, waaye benn bi nee mooy dox dox kër gi. Nee na ma dem ca jël benn in teg ko. Nee na mu pantal mbagg bi noonu muy def. Nee na génn ñëw tekki loxo bi ne ma Alaaji Mbay, nga ne lii fu mu jógee? Nee na ma ne ko ci kër gi. Nee na boo nee ci kër gi rek ñoo xam ne kër Sëñ Fallu la. Mu ne ñii foofu dañ fay jëlee, waaye dañ fay yóbbu, waaye kenn du fa jëlee. Alaaji Mbay delloo oto bi noonu la ko amee.
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa soxna ne dañ leen di baax kaddu gi nag, ndax xam naa ni waxtu wi léegi mu jeex, waaye kii mu mujjee di sëriñ Souhaïbou.
Waaw.
Ku ragal yàlla la te maandu.
Dëgg la.
Weeru koor la gane jamono, weeru koor la ko génn. Sëriñ Tuubaa yendoo na ko ba ngoon mu yebbi ko ci kawam.
Dëgg la.
Moo tax ñu delloo la kaddu gi.
Xam naa Serigne Fallou ci Touba ca kanam, ñoom itamit ñu ngi teewlu waxtaan wi, kontaan ci lool.
Waa Touba ca kanam.
Touba ca kanam, waaw, ñoom it ñu ngi bég ba mënuñu.
Dëgg la,
Xam naa question internet bi Mouhamed Momo daañ ci ñëw. Serigne Abdou Karim Makarim Al Akhla, lan moo tax Makarim Al Akhla boobu, xam naa dina ci tontu. Peut-être Baye Fatou Abdou ak Fatima Diop, ñoom itamit bu fekkee am ngeen ay question ñu doog a jàll ci yeneen tontu.
Man
Te léegi temps bi jeex, macha allah.
Léegi mu jeex, tënku ko rek. Wax na ci Serigne Saliou, waaye tamit Alaaji Baara ak ki nga xamante ne mooy sëriñ ne borom mbég mi di sëñ Mountakha Bachir.
dëgg la, dëgg la.
Brièvement rek loo ci mën.
Foofu laa jëmoon sax. Sëñ Bassirou dafa am ak Serigne Touba 15 ans njaareem, bind mu leen baaxul xadim, nga xam ne mooy biographie, autobiographie Serigne Touba. Ku xam Serigne Touba ci mbindum Serigne Bassirou nga xam ne di wayjuru ki nga xam ne tey mooy jëmmi Serigne Touba tey mbég mi muy Serigne Mountakha. Fatou, il m'a marché sur la langue, elle m'a marché sur la langue.
Fatima.
Lépp ci
Serigne Fallou, Serigne Saliou Thioune nee na ñu ngi lay bëggee, nee na kër gi kenn nelawul, ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan.
Ñëpp ci
Serigne Saliou bu Seex Béthio.
Waaw, ne ko maa ngi koy nuyu bu
Maa ngi lay
Ak soxna moom i Kébé.
baax.
jox nuyoom bu baax.
Maa ngi koy nuyu bu baax sëñ Saliou.
Ndeysaan, nee na kenn nelawul.
Ndigal nee naa ko. Yaa mujj ñëw waaye am baat boo xam ne ñu bari amuñu ko. Sa tur yi ñu teg ci ndigal. Sëñ Cheikh ndigal, sëñ Saliou ndigal. Sëñ Cheikh ndigal moom ma ngay toj Touba. Waaye nag sëñ Saliou Thioune bàyyi moo mel noonu ci pas-pas sëriñ Saliou de.
Dëgg la de, c'est mooy xalifa Cheikh Béthio de.
Mooy xalifa Cheikh Béthio de. Cheikh Béthio nag coomo du doon xalifaam de.
Dëgg la.
Ndax kooka xanaa xamoon ne Cheikh Béthio mujj gi rek la nit ñi xam. Waaye ci lañ jël benn diggam ak sëñ Saliou. Sëriñ Saliou moo nekkoon xanaa xamoon ne liggéeyal sëñ Touba faj ab dongo ci la bokk. Ak fekk ku nag mënutoon a xam sëñ Touba nga fexe ba mu xam sëñ, moo tax mu daan baas ci mbedd yi.
C'est ça.
Daa amoon secret diggam ak sëriñ Saliou waaye ñu bëri xamuñu ko. Compagnonnage la woon, dafa am loo xam sëñ mënu ko woon, mu doon ko doxal. Sëñ bi def ko ni mu mel. Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waa Mauritanie yëpp sëñ Sidi Mbacké sëñ Mourtala ñi ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtala, kooku mës naa koo way.
Waa góor yàlla. Ah, loo ko wax?
Waaw, jox ko sëriñ Saliou. Ne ko sëñ Mourtala laa way mu jàng ko ne ma tubarkal la. Daal na mi ngi ci këram gii de, demal jot ko ko.
La ilaha góor yàlla.
Ma ñëw fekk mu toog, Modou Fall tiim ko.
Waaw waaw, ku sell Modou Fall.
Mu ne ma jàngal jàngal.
C'est ça.
Ana sëñ bi? Ma ne ko mi ngi fi. Bayit bi ma la ciy wax, dama ne ko walasta bi wattaayi aqdaamin ayaa wasari bi ardi amrika illa nafiya li suuri. Daal ne ko sa ndëgg yi boo ko tegee ci suufu Amérique jubluwoo ci lu dul neen jóge fa.
Nu ànd.
Mu ne ma yow de fi ngay xalaat yi xóot na. Daal ne Modou Fall kii buñ ko doon mosal luñ ko war a mosal ni man kay man la ko wax.
Waaw waaw, moo ko wax, moo ko wax.
Baat boobu dama ko daan dégg waaye man ci loolu laa ko xamee.
Am ma musal la ci sëñ Mourtala 2000.
Waaw.
Ba baay
Fu mu jëm yóbbu na ma.
Fatou Abdou maa ngi ñëw de
yow foofu ñu gisee.
Waaw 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 waaw.
ngir ñu tënk ko.
Cheikh Mourtala fu mu jëm yóbbu na ma.
Incha allah. Ndeysaan.
Ma ne ko doo ma mosal dara nga ñaanal ma, mun a indi say loxo looloo gën. Alaaji Baara mooy juróom benneelu xalifa Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee xel kom ñëw, xam nga lu Alaaji Baara wax? Man dara ñurumul bay xel kom ak Kazu Rajab. Moo am fulla de.
Sëñ Baara.
Bi mu doonee xalifa Sëñ Fallu, Sëriñ Sall di ko def jox xel kom, dana dara ñuruma lu dul xel kom ak Kazu Rajab. Loolu maa toog mu dégg mu wax ko moom. Daal ne am di seen mu ne ko sëñ Saliou ku mu yebal xel kom ku du man da nga fay taxawaale ju rek, ndax man lépp laa yóbbu. Yaa de café, yaa de lait, yaa de sucre, tout ça yana.
Waaw.
Waaw, Touba Mbégué ñëpp a ngi lay dégg.
Macha allah.
Te fees dell nag. Alaaji Baara ka fees.
Ak a fees.
Oyof.
Bàyyi sëñ Moustapha.
Sëriñ Baara, ñu ngi nuyu sëñ Moustapha bu baax.
Ah,
Waa Sëriñ Baara, Sëriñ Baara sixième xalifa,
jàmbaara ngo.
C'est vrai.
juróom benni lettre la. Daray sëñ Tuubaa du asaar. Sëñ Moustapha Alaaji Baara xam na li may wax.
Dëgg la.
Cey ak a dox lu baax diggante baayam ak Sëriñ Saliou
Lu ca baax rek Moustapha ko dox ci luy defar.
ca luy defar. Sëriñ Alaaji Baara dafa ànd ak Sëriñ Saliou di ko dawalal, sëñ Fallu boole leen.
Juróom benn at moo ko kondir.
Waaw, xam nga sëñ Alaaji Baara boo gisee mu doy waar, daal liggéey
Dëgg la.
ni mu rono woon sëñ Abdou Khadir, nga xam ne buy julli sax da ngay gis ma nii di xool ko war a laal sëñ Abdou Khadir.
Waaw, da koy jéer, dara du yegsi ci moom.
Waaw, dara du ñëw, dara du ñëw.
Ba muy dem Makka moom laa ndal.
Moo tax sëñ Abdou Khadir tegoon na fu mu tegul kenn.
Dëgg la, dëgg it.
Sa waaja, sunu waaja, tegoon na ko fu mu tegul kenn.
Da ah.
Mu taxaw tem Bu fajaree al ajuma mu ñëw toog. Feeg yóbbu ko ci kër gi du añi. Waaye ko xam ne ku liggéey fayu ah. Alaaji Baara daal liggéey dafa mu fayu.
Sëriñu maam Sidi.
Xanaa xam ne Alaaji Baara ànd naa ak moom.
Ah
Sëriñu maam Sidi.
aha, ndeysaan.
Alaaji Baara ànd naa ak moom. Nee na ñu am barab buñ toog ne sëñ bi ne ko wutal ma ndox mu ma yeesloo. Dugg ci dëkk bi comme laaj nga ne ko aw ma ndox. Nee na bañ fa jógee ndax xam nañ Sëñ Saaliw ñu gas ko teen ba di ball. Alaaji Baara na ko waroo ko woon def de, ñu gas ñu ñaan leen seetal ndox ñu bañ nga leen mayeb teen.
La ilaha illallah.
Waroo ko woon def de. Waaw léegi Alaaji Baara lu tax Sëriñ Saaliw, Sëriñ Muntaxa ci laa jëm si de. Lu tax Sëriñ Saaliw woo sëñ Muntaxa ne ko taxawul ma sëñ Murtala ba muy bëgg a dem mu ne ko man buñ ci àggee na nga ko waaj. Ñu àgg ci Sëriñ Saaliw, Alaaji Baara ma yëgutoon loolu ci sayir ñëw taxaw ci sàpp si kenn ñi mu tax ndax mooy xalif général. Mun a gees na ana Sëriñ Muntaxa te bu ne woon ana keneen nit kenn du ci man dara.
Mu ñëw kenn du ci teg dara.
Waaye fi du jàdd ndax doomi Sëriñ Tuubaa laa mi ñëpp jëm na ca mooy Sëriñ Tuubaa ndax bi ko sëñ bi solee mbaxana ak bi mu doon Sëriñ Tuubaa mutu 24 heures.
Waa Cheikh Sidil Maxtaar nag ok bay waaw borom guy mbind
Cheikh Sidi Mokhtar moom juróom-ñaari atam yi def doon na téeméeri at. Juróom-ñaari atam yi doon na téeméeri at.
waaw dëgg la.
Ki na nopp ki noppi te du xasanu te du okkatu.
Aha aha aha
Loolu xanaa xamoon ne kii maan la ci Sëriñ Tuubaa doon wone. Ku mën a toog 2 heures de temps doo yëngu.
ci Cheikh Sidil Maxtaar
Iran ndaw mu xorom yi nee na damaa defee sëñ daa jàng yoga dina ko nëbbu. Nii lay def rek na pat. Luy jotaay bi du okkatu du def dara.
du yëngatu.
Gis nga man tey sëñ sag bi ñu sëñ Tuubaa sagal.
Ah la ilaha illallah.
Xanaa xamoon bu yemoon ci doomam bi duñ xam ni mu demee. Sët yeey ñëw ñu xam ne sëñ Tuubaa du jeex.
Ah
Jur.
Alaaji Baara neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal.
Oh.
jëlal rajo bi.
Sëñ Baara Fallu ku mu neex aljana ngi lay xaar.
Alaaji Baara neex na ma neex naa ko maa ngi koy Sëriñ Baara Fallu ku mu neex aljana ngi lay xaar.
Ku bëgg Sëriñ Baara Fallilu, Sëriñ Baara Fallu ku mu neex. Alaaji Baara neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal.
Ay lay la la
Sëñ Baara Fallu ku mu neex aljana ngi lay xaar.
Alaaji Baara neex na ma neex naa ko maa ngi koy neex Baara Fallu ku mu neex aljana ngi lay xaar.
Amadou Lamina may Baara Fallu ku mu neex. Fadat waya iluhum ak wasan maya fadat waya iluhum ak wasan ku sopp Sëñ Bara Fallilu fadat waya iluhum ak
Ay loo ma yaay loo wasan ma yaay loo
wakam maya il man yëg Sëriñ Bara
ma yaay loo wakan ma yaay loo na Sëriñ Baara.
wasan maya iluhum.
Dégg nga loolu te diggante Serigne Bara ak Cheikh Sidil Maxtaar ci nga nekkoon. Cheikh Sidil Maxtaar
Xam nga sëñ Baara am na lu mu wax ak moom ba ne ko passation de service baa ngi noonu.
Mbàkke Kajoor la, Mbàkke Kajoor la, Mbàkke Kajoor la ko fekk.
Man Alaaji Baara jàqal na ma nag.
Dafa bind ci loxo yi
Alaaji Baara ne ko passation de service baa ngi noonu.
sa dëkkangoo.
Mooy demal. Mais ñi baax.
Waaw ñii ñoo baax. Sëñ Bara ko def Cheikh Sidil Maxtaar.
Moo ko ko def de ne ko yaay dem. Waaye xam na li muy def Alaaji Baara xam na ne matal na.
La ilaha illallah. Dëgg la.
Tey matal gu matal la matal. Pàkk bii ñu jot munuñ cee fay Alaaji Baara ba jot daraam.
Wax naa ko di bëkk démb, nee naa leen bu ñu fi toogatee di wax sëñ Bara tax ñu jot ci.
Waa ma ñëw.
Demal.
Sëñ Ba koy fay ak may dégg.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee taxaw ñu ne fii am ñax la ndox mi suuf si.
Ah
Mu wàcc laal daal ne ko barab baa ngi. Daal ne digal naa taalib yi ñu jullee fi tabaski te weer la.
Mbakki yooyu jàmbaar.
Sëñ Mbàkke du nit.
Dëgg la, du nit.
Man nag ci moom laa mas a gisee kuñ jox ab liggéey mu apte de.
Ah dëgg la Mbakki sëñ Bamba ko dimbali.
Def ko ba mu àgg te dara méjul. Musuma koo jox loxo waaye xam naa ne jàmbari Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la Mbakki yu fay.
Waaye dinañ joxe addee maam moo tax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Deret du caaxaan. Alaaji Baara pàkk bi mu tax ñu jot ci. Loolu pàkk bi moo gën a seer loo fa mas a gis.
dëgg la.
Ndax boo amee barab tabax waaye digg Ndakaaru foo tollu seen jumaa ji.
Ah sooroor yi
Nafaale xayrillahu fi Ndakaaru kullu asan. Li jar roxum waajaa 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 de
te ba bi loolu dikkagul fu ñu toog Ndakaaru ñu jëlee nu fa.
waajaa déedéet daf ne
Fu ne samp nan fa ñu jëlee nu fa.
Waaw, kuy waaja, kuy waaja
Baye Ablaye Sëriñ Tuubaa dane lépp luy lor Ndakaaru lañ ma ko dàqalee. Mais jàmm ji war naa feeñ xam nga ji jumaa
Waaw
bu ko amee ca Touba ma ne ko bu ko amee ca Touba am ko Njaaréem
maam Sidi bàyyi limaas bi mu daw.
am ko Dakar.
war na ko am Ndakaaru nag.
Waaw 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 waaw.
Dëgg it.
Sëñ Sidi Muxtaar ba mu ñëwee xanaa xamoo ne ba mu fëlee oto bi buntu oto bi daal ne liggéeyagu leen dara.
Ah waaw waaw
Xam nañ ñi ngi liggéey de.
Waaye lu sëñ Tuubaa ko wax loo. Lii mënutoon a ñàkk ak de. Milliards yu mu am def ko ci na pat.
Moom Cheikh Sidi Makhtar.
Moom Sidi Muxtaar.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa di ko ci gunge rek.
Cey sëñ Muntaxa jàmbaar ji.
Mooy jàmbaar te bëgg sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Maa ngi lay yëgal leen de.
Waaw.
Bëgg sëñ Tuubaa de moom li ma la mën a waatal.
Ah.
Mooy lu muy maye.
Waaw, tëjee ko nag, tëjee ko.
Li muy maye. Dana ci séddale ñëpp.
Sëñ Muntaxa.
Sëriñ Muntaxa.
Waaw.
Maamam dane.
Ah.
Bil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu. Ndeke sor yi moo ko war a lemmi, moo taxoon mu doon gaaw di wax sëñ Basiiru Mbàkke mu baax mi, moom sëñ Abdul Xaadir.
Waaw.
Porte-parole yoonu murid te mat ku sëkk.
Sama sëriñ.
Sa sëriñ di sama sëriñ. Di sëriñ yoonu murid bépp.
Dëgg la.
Mat ku sëkk, rafetam xel, baax, bëgg lu baax. Sëriñ Abdul Karim bu ko gisee day jóg loxo loxo, danaa nuyu ma ko, sëñ Muntaxa lay nuyu.
Xaaral ma jox la 2000 sëñ Basiiru, sëñ Abdou Khadir. Waaw, ma jox la 2000.
Yaa ngi dégg?
Ma jox la 2000 sëñ Basiiru, sëñ Abdou Khadir, ma jox la 2000.
Sëriñ Muntaxa danoo yee. Te gaa yi nanguwunoo yeewu. Def nañu ba jàng jotee damaa jàng.
Ah.
Ba ne ar bàyyi ko fa dem jàngi sëñ Tuubaa.
Dëgg it.
Sëñ Tuubaa nag boo ko xasee xam dootoo bëgg a xam leneen. Moo tax fi mu nekk mu ne fi. Jërëjëf, waaw leen góor du ko weesu. Te bu ko neexee man nay tari addis di tari aaya ba suba te du jeex. Sëriñ Sàmba yi ñu teeloon a yee ci moom ne ku ko ëpp xam-xam nekkul biir Tuubaa.
Moom sëñ Muntaxa.
Mii.
La ilaha illallah.
Waaye sëriñ Saliou ji, sëriñ Saliou bëggoon ko lool. Dañoo wax ni am na ku ma sa yoon ab néew sëñ Murtala di ko julleloo, fekk mu xaw a xat, mu ne nañ ma wool sëñ Muntaxa mu jullee ko. Ñooñu xaw a insisté, mu leen xanaa xamul sëñ Muntaxa ci ñun la.
La ilaha illallah.
Kii.
Kii.
Yàlla na fi yàgg.
Borom guy mbind.
Maa ko fekk tiibu nafsi.
Basiir Faatuma du maam wége ju càmmiñal xadima ca mbéy mbay.
Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu sëriñ Fallu moo ma yónni woon ay puus-puus ne naa ko ko yót, ne ma boo demee ne ko joxuma ko ab cëram, dama ko koy won si, ndax ab cëram xawma ko, ndax lii dama koo dajaleel handicap yi ngir jox leen ko. Bañ waxtaanee ba mu bég ca lool, ma ne ko li nga ne sëñ bi yàlla yonent yëbu ko, am malaaka yëbu ko, gone yi nañ moytu say wax, ndax dàll woo sol ba summi ko moo ëpp xam-xam ñëpp.
Dëgg la de.
Waaye sa maam kay moo ne faral lil kitaab wal islam wa inda jundi lay laa ulaamu. Alxuraan daw na wut si ma, lislaam daw na wut si ma, te soldaar yàlla yi duñ ma yedd.
Sëñ Fall, mu mel ne li ñu amoon ci temps daanaka mi ngi sori. Xam naa rek nga conclure, ndax li ñu amoon ci temps mi ngi jeex.
Waaw, ñi ngi sant yàlla bu baax. Ñi ngi nuyu sëñ Basiiru Xaadim Awa Ba. Dama ciy insister nag. Rakkam sëriñ Maam Cheikh Mbacke AS mooy jàmbaar la, mi ngi défendre tasawuf. Sëñ Basiiru Xaadim Awa day ku baax te bëgg lu baax. Moom moo ne ma Galas war ngaa génn ci télé yi nag, jot na nag, ndax man ngaa waxtaani sëñ Tuubaa, gis naa la. Mu waxtaan ceeg président, président nangul ma ko, ñu ñëw. Kon loolu faaw ma wax ko. Mu mel ni maa ngi nuyu Sëriñ Saliou Thioune ndigal, dama koy baamuwaat ndax day jàmbaar te bëgg sëriñ bi lool, tey doxal doxinu rafet. Di nuyu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou ak njabootu sëriñ Saliou gépp, ndax man nu ma mel sëriñ Saliou, ndax àdduna bépp xam nañ ko. Maa ngi ànd ak ñi ma, maa ngi ñant sant nag ñi ma àndal ñëpp, sëriñ Cheikhu Naari Diis ak njabootum gépp maa ngi leen di bëggee te di ko nuyu. Moom it ndeysaan sama mbokk la, ndax nee naa la maamam mook sama baay bokk ndey ak baay. Moom it mu sonn ci man lool, bëgg ma lool. Maa ngi ko nuyu ak njabootam ñëpp. Di nuyu nag ku ma fàtte rek na ma jéggal, waaye nag man yàlla dogal na ñëpp def naa leen sama xol.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu nag samay soxna, soxna Khoudia Seck ak soxna Dial Dieye.
Ah, dëgg la.
Di nuyu seen i waajur.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi toog di ma déglu.
Jërëjëf.
Di nuyu ñaari jëmm yi nga xam ne ànd na ma ak ñoom, muy Serigne Moustapha Sarr ak Cheikhouna Diatara sama rak. Mu mel ni daal képp koo xam ne bàyyi naa la, soxna moomi Kébé mi ngeen tudd léegi, mooy mënuma ko ñàkk a nuyu, maa ngi koy nuyu.